Ayca mbokk yi, muy noonu. Biñ jógee ci Plateau, dañ fi amaat beneen champion, mais nag dafa gëj a bëre ca làmb. Laajul loolu, xale yi làmb la ñu am pour teral seeni waajur, comme ni ko Plateau waxee. Kon dafay jaadu ñu di leen bàyyi xel. Promoteurs yi, bu leen jàpp ñi am mbooloo rek. Nit boo ko tëggul doo xam mbooloo bi mu am. Ca mu nga mujj a bëree ci Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne nii mooy booy Rëbës bi. Loolu làmb la woon, Petit Production moo ko tëggoon. Booba léegi combat buñ taxawal mu bañ. Dañoo xamul booy yee ko ñemewut, dañoo xamul lan la. Léegi li tax mu wone ba booy ragal ko, loolu la ñu bëgg mu wax ñu ko. Nuyu naa la.
Waaw, Maam Diarra, ñu ngi lay bëggee di la ziar, di naan onze billah bismillah inna wan Yàlla, jërëjëfe borom Touba. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, HLM, Grand Dakar, Rebeuss, Plateau bi, di nuyu fikku penc ak ñaari, di nuyu sama mbokk lébu yi, waa Bargny, di nuyu waa Guinée Bissau, waa Bidjini, damay ñaanal waa Gambie, képp kuy ñaanal Ngalla, maa lay nuyu bu baax a baax.
Ngalla Déranger, ba nga gëjee bëreek léegi xaw na yàgg, def na ay weer wala léegi mu mat at, ndax saison bi tëj na ba pare. Lan la ci yow la wala ci promoteur yi la?
Waaw, loolu moom mën naa ne am na benn instant si mbër yi la quoi, parce que sama combat taxawoon na maag Caatu Yëmbal, mu dem ba si biir delloo avance bi. Boobu ñu may utal adversaire ba sonn tamit amaatuñu adversaire. Après tamit Modou Feugeula tamit seesi woon nañ ko tamit, ñaari promoteur seesi nañ ko, mu bañ.
Mu delloo avance.
Mu delloo avance bi tamit. Loolu nekkul lu ñu gën a, parce que mbër bu ndaw, bu ñu nee mbër bu ndaw, dañu ne mbër bu ndaw bëre. Tey jii at bi nga toog bëre woo, perte nga lu bëri. Amaana saison mun naa si bëre quatre combats wala trois combats, parce que liggéey nañ loolu quoi, parce que chaque jour ñu ngi si entraînement yi, ñuy fayal salle bu cher. Man dama dem ba benn instant, ki may fayal salle sax dama koy rus a wax salle bi mois bi jeex na, ndax tellement que li muy fay dafa cher te aw ma combat. Te tamit loolu gënaluñu, te ay xale lañ, buñ jugee mbooloo day topp suñu ginnaaw. Kon tey jii dañoo war a di bëre, mais tamit lépp tamit sant Yàlla quoi, amaana suñu borom loolu la ko nammee. Man daal maa ngi samay entraînement, maa ngi si li ma war a nekk. Xam naa ne combat dinaa ko am incha Allah, mais at bi moom jeex na ba pare, saison bi année blanche.
Saison bi jeex na, année blanche.
Blanche naa xëy na
Année blanche si mbër mu ndaw du métti.
Non, métti na lool, parce que mbër bu ndaw moom, wax dëgg na Yàlla, waru année blanche. Déggoo ma la, mbër bu ndaw trois combats wala quatre combats war nga ko mën a bëre saison bi, ndax loolu moo lay génnee, mooy tax amateur yi di la xam, Di la bàyyi xel.
di la bàyyi xel.
Mais boo bëree toog at bëree woo, amul sens. Te ñun làmb mooy suñu métier, moom la ñu am. Dañuy xëy dem entraîner, ngoon ñu dem entraînement. Kon tey jii yoon la ñuy am combat, mbëri jël ñu. Mais mbëri dañoo mën a moytu wante ki la war a jël day xool sa photo naan non, kii moom ëpp doole. Làmb mënoo bëre ñi ngi ñoo ëpp doole chaque jour. Des fois foo nga jël risque. Risque bi ngay jël nii tey jii mooy tax amateur yi nangu la champion. Te man mosuma bëre combat bu yomb. Man combat yi ma mës a bëre yëpp combat yi metti la. Man maa ñaanul Yàlla di am adversaire bu yomb. Waaw, parce que man tey jii li may entraîné ak li may liggéey, dama jàpp ne sama morom bi ma taxawal dama lay jàpp daan la jël bu rëy dem sama yoon.
Parce que loolu mooy làmb ji sax, ndax làmb tey boo fi nekkee di xaar ak a moytandiku, foog naa dootoo bëre, ndax xale yi xaaratuñu ci yéen lu yomb, ndax niveau bi ngeen toll la. Boo nee Fass laa bokk rek, pour man waroo am mbër bu yomb.
Noonu la demee sax, parce que tamit dañuy liggéey loo xamante ne tey jii ñun jàpp nañu adversaire bu ñu am tey jii dañ lay jàpp daan la facilement. Mais xëy na tamit ñuy moytu, ñoom ñoo xam ne ñuy moytu si ñun. Ñun daal entraînement yi buñ ko yokkul duñ ko wàññi. Tey laa gën a mën a yokk sama entraînement. Bu dee nii la moom duñ ma mës a jël. Waaw, man damay du ma wàññi moom.
Mais da nga war a wàññi ba am combat doo ko yokk.
Non, billaay duñu wàññi, parce que ñu nekk suñu ginnaaw ñoo bëri, ñu topp suñu ginnaaw. Tey jii ñoon dañuy baax nga ñi lay gis ngay nekk en état, seen xel di dal, ñu xam ne carrément seen mbër ñi ngi liggéey. Mais tey jii ñu gis la nekkoo si état, dañuy découragé.
Mbaytin 1 bëggoo ko?
Mbaytin 1 bëgg naa ko, moo mayee chance ma jël.
Wala mayee chance nga jël.
Moo mayee chance ma jël, parce que moom moo may may chance.
Waaw, moom moo lay may chance, moo tax ma ne ndax bëggoo ko.
Bu ma mayee chance ma jël, waaw.
Baax na.
Baax na kay. Man Man nekkuma fi di moytu kenn, billaahi.
Kanaat? Man Mbaytin rek laa xam ak kanaat.
Ay Mbacke Faye ñu ngi fi.
Mbacke Faye baax na.
Waaw, Mbacke Faye mi ngi fi, dama may chance ñu bëre.
Alboury?
Alboury am na combat.
Alboury combat bi daa mel ni daa yàqu.
Daa yàqu.
Maa ngi dégg daa yàqu.
Ñoo ñëpp bu ñu mayee chance ñu bëre, ñun ay xale lañ.
Mais Talfa bi laaj Ada Fass nag.
Waaw, loolu yëpp làmb la. Loolu yëpp làmb la. Loolu yëpp làmb la.
Foog naa Talfa cinq combat la def de, est-ce que ëppoo ko combat?
Non, Talfa moo ñu ëpp combat.
Ah, Talfa moo leen.
Combat laa def moom, est-ce que def ay sept combat yooyu?
Moom cinq combat la def.
Waaw, kon ñoo tolloo combat.
Yéen a tolloo.
Waaw, loolu yëpp làmb la. Gis nga làmb Gis nga mbër des fois di nga bëre cinq combat, ki bëre deux combat naan moo la raw.
Mën a bëre. Waaw, yooyu de.
Te loolu maanaam teguñ ko fenn. Gis nga mbër dañuy bëre suñu biir. Ay xale bu ñu nekkee dañuy laale seen biir. Boo demee ba daan say morom yëpp, nga dem yéeg, gars yi may la chance.
Mais tey da ngay daan un benn combat, ñaari combat, dem yóotu foo xamante ne tey jii Du yoon, yeggoo fa.
Yeggoo fa daal. Léegi mooy waralaat ñu wàcc di jëlaat ñi ci suuf, ñu naan lu tax.
Waaw, gis nga noonu la demee nag.
Parce que fi nga war a jaar, boo fi jaarulee, ñu yéeg loola ci kaw niveau bi nga yéeg. Léegi boo demee ba ci kaw ñu baare la, da ngay dëppaat jël booy.
Da ngay dëppaat jël booy, te boobaa day gën a metti sax, day fekk booy gën a am doole. Booy dañuy gën a am doole.
Léegi Mor Kankang, Youssou Ndour.
Waaw, Mor Kankang dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam, incha Allah, parce que ñun tamit Medina, Fass, Colobane benn la. Te Mor borom baax la, jantal grand la quoi, nit ku baax la, dañ koy Waaw, combat boobu noonu tamit, que le meilleur gagne, parce que mooy loolu.
Jeex jàmm Diop de. Ñaar ñooñu ku daan.
Samay adversaire lañ.
Ñaar moo tax ma ne la ku daan wala ku daan.
Ku daan yëpp bëgg naa. Samay Waaw, ku daanu ak ku daan yëpp bëgg naa, samay adversaire lañ.
Diop de, jeex jàmm. Xanaa combat bi war ngaa ñëw samp ndënd ci digg bi.
Loolu laay def sax dimanche, incha Allah. Maa ngi si digg ñànkatang bi dimanche, maa ngi stade, ma leen may dara, damay samp ndënd.
Ba ci spécial bi sax ma yoo leen.
Waaw, damaa war a bëre, billaay wallaay.
Da ngaa bokk ci làmb.
Damaa bokk si làmb te dafa am ñu may jàppale di ma taxaw.
Am ñu la yaakaar la même.
Am ñu yaakaar si man tamit. Te tey jii ñun làmb lañ fi nekkal. Tey jii weer bu ñu toog bëre wuñu sax, amaana dara du dugg suñu poos. Amaana ñun làmb làmb la ñu am. Waaw, di félicité sama doom day Plateau ci ndam lu mu jógee ak bébé Diène. Di ñaanal mbër Medina yi, képp ku si am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam. Ku si mel ni Modou Yacine, mi ngi dëgmal bés dimanche. Waaw, di ko ñaanal ndam bu seddu guy. Siteu bu anti tamit di ko ñaanal ndam. Waaw, parce que ñun Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane la ñu am. Mbër bu fi bëre dañ lay ñaanal nga am ndam, parce que sa ndam mooy suñu ndam. Ñu boole xol yi doon benn. Waaw, parce que làmb moom dafa metti, dafa laaj taxawu. Dafa laaj taxawu, dafa laaj tamit bëggante. Ñi ngay àndal ñu sopp la bu baax, fonk say entourage. Man loolu laay wax chaque jour: mbër da ngay fonk say entourage, fonk ñu lay ñuy sonn si yow, parce que kii das si yow coono, dem si àll di la utal gàllaaj, kooku leen fayoo ko dara, bàyyi soxnam, bàyyi léppam, kooku daa laaj nga fonk ko.
Delloowaat leen li ñu moom daal.
Voilà.
Acca, mu ngi noonu. Ñu bàyyiwaat xel mbër yu ndaw yi, parce que dama naan mbër bu ndaw bi ëllëg mooy nekk mbër bu mag. Tey ñi fi nekk mbër yu mag yëpp ci mbër bu ndaw leen jaar. Bébé Diène, kon niñ la ko waxee rek, làmba ngi sa kanam. Bul yaakaar ne bàyyi ma daan bàyyi ma njoon rek tax na nga nekk nga fugg. Déedéet, jëlaatal ci xale yi nga wanewaat sa bopp. Bàyyi ma njoon tamit dañ lay ñaanal ne la li nga fi def Bébé Diène defagu ko fi. Xëy na bésu da defet du bésu ndam. Yàlla bàyyi ma Bébé Diène la àndal, peut-être ëllëg mën na laa jàppale. Ndax tey ni ma koy faral di waxee rek, da ngeen di takk yéen ñaar ñëpp, ñett lay dugg stade, mais ñaar ñooy génn wala benn mooy génn. Défaite, match nul, victoire. Peut-être Yàlla victoire bi mu ngi ko may Bébé Diène. Ñu lay ñaanalaat bu baax, ndax yow da ngaa baax, borom xolu jamaa nga. Bàyyi ma njoon amoo xaar ma Yàlla ak kenn. Fu la xale fekk mën na la faa téye. Man ma koy seede parce que dama ko dund ak yow. Di la wax ne la nag bul découragé, làmb la, jàppaatal, takkaatal, ànd ak say mbokk waa Caaroy, bàyyiwaat ne yow ci ñoom nga bokk, seen doom nga, seen sag nga, seen tiitar nga, mas nga leen a indil ndam. Tey boo ñàkkee rek am na détail yooyu jaru ko, parce que ku dul ku bëreewul doo daanu. Man du ma daanu, siis bi may toog bu lam ji jeexee ma ñibbi, ku ma ba ma xut doo ma daane. Laajuma avance su promoteur de, kon du ma daanu. Kon yow mi lekk avance su promoteur daanu, defar waatal ki la daan dalaa war a daan, ndax ba ngay daan Père Kayre, ku ko noon bàyyi ma njoon da lay daan, danaa la déedéet. Tey bu ñuy lim say victoire, dañ ciy lim deux victoire yoo xam ne ci Kayre nga ko am. Kon bu la doomam daanee, ngàcce ngalaama. Bàyyi ma njoon, làmb ngi ci sa kanam, defar waatal nga ñëw. Bébé Diène nag, yaa ngi doog a am làmb nag, ndax ci kaw nga jëm, wàccoo, continuel nga continuer say entraînement, ànd ak ñi nga war a àndal, dox ni nga war a doxee, ci xam ne ci yoon nga ne, dafa am ñu lay yaakaar. Ñëpp xalaatuñu woon ne mën nga yëngal Baye Mandione, ndax loolu la doon gëmloo. Tey Yàlla ànd ak yow nga daan Baye Mandione, mais bul fugg, bul wane ne daa mën, yaa ëpp doole. Déedéet, jàppal ne suñu borom moo la may ndam. Ñu lay félicité bu baax, di encouragé Baye Mandione. Acca, mu ngi noonu, rendez-vous bi léegi léegi ci Modou Yacine open press am muy waajal la 20 ci arène nationale. Jiital Ndiaye production moo ko tëgg, nekk drapeau boo xamante ne drapeau bu am solo la. Dinañ ci ñëw ak yéen léegi nii ci kanam, ndax ni mu tuddee drapeau bi dañ cee bokk. Ñun ñooy ay jeunes, nekk ay xale di doxal làmb. Bu làmb di taxaw sax, yenn saa yi day taxaw ci groupe WhatsApp boobu, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Ñu leen di ñaanal rek seen drapeau bi jig leen, nekk ay ndami ndam ci yéen. Mu ngi noonu, bu baaxee rek ñu dem.